Dal leen ak jàmm, ami site internet Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabar yi nag, dañu koy door ak kii di Cheikh Tidiane Dièye ak mandataire Bassirou Diomaye Faye nag, daal dinañ leen tere rek ñu dugg ca bërëbu tasukaay xabaar bi ñu di RTS ngir amal nag seen déclaration. Dañ leen tere rek ñu daal di dugg ca boobule bërëb. Mu nekk nag anam boo xamante ne rek anam bu ñaaw la. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy daal di wax rek ci proposition bi nga xamante ne rek moom moo ñeel loi bi nga xamante ne Karim Wade daal di woon na koy sàkku nag ngir ñu fomm yooyu lay jongante présidentielle. Waaye nag nekk tey ci samedi ji, ginnaaw ab séance boo xamante ne daal dinañ koy jot, mu nekk fast track, bu 10 heures jotee biir Assemblée nationale nag dafa daal di jël ab décision rek ngir fomm nag yooyu lay jongante présidentielle nga xamante ne rek jàppoon nañu ko niki 25 ci weeru février bi ñu nekk ci atum 2024 bi la. Jamono ji nag la ñu daal di xam ne rek mooy proposition bi nga xamante ne rek groupe parlementaire Liberté ak Démocratie ñeel nag fomm boobulee élection, boobulee décision nag mel na ni rek daal dinañ koy dugal ci contexte bu particulier, ndax jamono ji nag li nga xamante ne rek moom mooy sécurité askan wi daal dinay sooke lool. Ñeel nag logistique bi nga xamante ne rek daal dinañ koy def, bu ñu muytulee nag dina jur problème ci élection yi, ndax dina amam du am. Waaye lépp lu mu ci mënti doon daal, jàpp nañ ne dinañu reporter yooyu lay jongante présidentielle, ndax mesure bu nu mel nag amul benn yoon loo xamante ne teg nañ ko ci rek pour garantir ne processus électoral bi nag dina jaar yoon, wala sax ñuy gis ci lenn loo xamante ne rek mën na dal xel. Naam, proposition de loi bi ci jëmee boppam rek dafa daal di valider, waaye nag amagul benn délai boo xamante ne rek daal dina koy teg. Yenn ci réaction yi nag jamono ji mu ngi nekk ci langum politique bi ñeel société civile bi. Ñu bari nag ñu nga gis ne boobule décision rek bu baax la, waaye ñeneen ñi nag dañoo gis ne rek décision bu nu mel, bu ñu muytulee rek mën na am njeexindal, ndax fomm gi nga xamante ne rek fomm nañ ko jongante présidentielle yi nga xamante ne namu nañu koo amal niki 25 ci weeru février bi ñu nekk. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné ba cloche de notification ngir amaat yeneen info.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.